Junior tamit beneen question mooy góor gi nga xam ne dafa bu mu ne sax 15 heures wala 16 heures, waxal bëccëg yépp dafa tëdd di nelaw, génn man yu, kooku yàqul kooram, day jug dem sangu ji, continuer kooram. Bu waree julli mu julli, bu waree def leneen mu dem defi ko. Bu dee nelaw moom moo génne man yoom, loolu yàqul kooram, day continuer kooram. Waaye comme li ñu waxoon sànq, ki nga xam ne kii man yu di yàq kooram mooy ki nga xam ne dafay toog di xool ay image, wala muy toog di xalaat, wala muy def lu tax man yoom génn ba man yoom génn, kooku moom la kooram di yàqu. Waaye ki nga xam ne dafa tëddoon di nelaw, yeew gis ne kat man yoom génn na, kooku kooram yàquwul. Ok.
Ñetteelu question.
Beneen question bi moom mooy ki nga xam ne dafa wàccu. Junior nee na ki nga xam ne dafa wàccu si bëccëgu koor, wàccu du yàq koor segem kii wàccu deful lu tax mu wàccu. Bu fekkente ne da ngaa looju, mooy yaa ngi jël sa loxo dugal ko sa biir gémmiñ ba wàccu dikkal la, wala yaa ngi guujal ay tuflit di def loo xam ne mooy tax nga wàccu, wala leer na ne leen lii nii boo ko xoolee day wëlbati sa xel te mën nga see wàccu, nga toog di ko xool pour wàccu. Kon kooku bu wàccoo moom dafa looju, kooku moo sabab génneeg wàccu mi, ko boobaa kooku kooram day dagg, day yàq koor. Waaye ki nga xam ne deful loolu, dafa toog rek naturellement jékki-jékki rek wàccu te amul leen lu génn ba pare delluwaat, kooku wàccu mi yàqul koor. Bu fekkee ne dafa génn rek noonu dem, yàqul koor. Waaye kii mi yàq koor mooy ki nga xam ne moo ko tey def lu tax mu wàccu, wala mu génne na wàccu ba pare delloowaat ka, kooku kooram day yàqu.
Maanaam si biir bi muy wàccu am na si la nga xam ne dafa génn.
Am na lu Waa kay, génne na ko ba pare mu daal di koy delloowaat.
delluwaat duggaat.
Ci loolu tamit lu nu am na lu nuroog moom. Am na ñoo xam ne lu mel ni xàqandiku waaye ay wala ay lor dañ koy génne ba pare war kaa mën a yàbbi, yàbbi nu ko ñu bàyyi ko mu wàcc delluwaat, kooku tamit loolu day yàq koor. Waaw kay, kon Junior loolu lañ koy wax ci question yooyu.
Waaw, jërëjëf oustaz. Ba tey ñu dem si sunu ñetteelu auditeur, donc moom mi nga xam ne moo koy tëj itam, muy Moussa. Moussa, ay question mu ngi noonu moom it.
Waaw, Moussa moom mu ngi laajte question bu am solo boo xam ne bari na ñu koy laaj, mooy kii woor te du julli. Man de dama siy wax wax ju gàtt rek, damay wax ne kooku day régime, xëj na day woor pour xëj na ab yaram dakaa sonal wala dara, muy woor pour bëgg a wàññeeku. Ndax kooku lislaam waxu ko pour mu woor, moom mooy sonal boppam pour woor, waaye lislaam sant ko pour mu woor.
Kon du am si koor gi dara.
Déedéet, ndax dafa bokk ci charte koor ki mu war nga doon jullit. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane képp ku dul julli yéeféer nga. Kon kooku ab yéeféer koor waru ko.
Déedéet.
Kon kooku bokkatul si jullit ñi, segem amul benn ngànt bu ko teree julli. Ni te gëw ma ne sax am na ngànt, parce que ku dem ba mën a woor kon mën ngaa julli. Kon kooku bokku si ñi nga xam ne lislaam sant na leen pour ñu woor, koor warugu ko kooku.
D'accord.
Koor ki mu war mooy kii jullit, fekke ka am kàttan gi, wér te mën a woor, nekk ko am xel, nekk ku majeur, kooku la koor war. Waaye ki nga xam ne du jullit, julli woo doo jullit, kon kooku julli ku war waru la. Ki dul jullit koor waru ko. Kon daal si gàttal loolu lan koy wax. Ki nga xam ne dafay woor te du julli, kooku damay wax ne kat day entraînement wala muy régime, ndax kooku koor waratu ko. Ndax kii wa koor di war mooy kii julli di jullit, kooku la koor war. Kon loolu lañ doon tontu si Moussa si question boobu.
Kon su ko defee ba tey dafa am ñaari question yu fi rot si waat ak imam. Benn bi mu ngi laajte ki nga xamante ni dafa woor, lan lan wax boog si woor di parfum ak woor di socc, mu ne ndax loolu dagan na wala daganul?
Waaw, koor parfum, koor socc yëpp baax na, yëpp amu si benn buy yàq koor. Sopp nan sax kii woor, dafa am na ngir yu wuute. Ñu dañ ne kat sib nan ku socc si bëccëg gi, ndax Yonent bi saa sallam dane ki nga xam ne moo woor bëccëg gi, xet gi génn si gémmiñam mooy gën a neex parfum. Kon nag duñ bëggunu, moo tax yeneen ngir ne kon comme te noonu la bëggunu ngay soccu di dindi xet googu.
Ndax malaaka yi dañu ñëw di ko xencu, da lay neex comme ni nga parfum we, parfum bi neex ma lay xencu, xet gi di ma neex, noonu lay neexe malaaka yi. Kon nag bëggunu nga dindi ko, malaaka yi di duñu am xet bu neex. Waaye terewul nag bëccëg gi yépp dagat na, foo fi bëggee socc nga socc fa. Parfum tamit kazalika bokkul ci yiy yàq koor, waaye bëggunu nag nga def parfum bu ëpp boo xam ne xet gi dina la sonal wala muy sonal keneen, nga xam ne kooku mën naa sabab ak yàq kooram. Ndax am na ñoo xam ne dañoo amee asma wala sinusite, nga xam ne tey bu leen yenn xet yi duggee rek mën na noo am jafe-jafe, am problème. Kon loolu mën nga kaa moytul sa bopp wala nga moytul ko ñi nga xam ne ñoom ngay nekkal.